Asalaamaaleykum mbokku internet Rafah TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoowee di leen kontaane bu baax a baax, ginnaaw bu ñu daal di nemmeekoo ni fan yi nag si diwaanu Touba daal dinañu gis ay yëngu-yëngu yu métti métti, naka noonu nag ñu daal di amal ab édition spéciale ngir daal di waxtaane lu ñeel dëkk bu sell bi di Touba. Naka noonu nag ñu fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne nag moom mooy Pape Seck, ñu gën ko xamee si turu Pape Seck Code de la route, ñu invité ko en tant que analyste. Pape Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu soxna Adama, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp, di nuyu bu baax nag xalif général des mourides Serigne Mountakha, nuyu itam Serigne Sidi Mbacke xalif Cheikh Abdou Lahad, nuyu suñu Serigne Moustapha Moussa Abdou Lahad, nuyu kilifa yëpp, nuyu itam mboolem ñuy seetaan, rawatina itam personnel bi nekk fii ci Rafah TV. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax. Di la ziar itam yow mi nga xam ne yaa ñu dalal ci édition spéciale bi ngir ñu waxtaanee lu am solo, mooy war mooy dëkk bi nga xam ne mooy Touba, rawatina yëngu-yëngu yi nga xam ne am na fi ci fan yi ñu wees.
Dalal ak jàmm Pape Seck. Tey nag ñu nar a waxtaanee, comme ni nga ko waxee, yëngu-yëngu yi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku si gox gi. Naka noonu nag tey nag ñu bëggoon xam lan moo waral Sëñ Touba sanc gox gi le dëkk bi.
Jërëjëf soxna Adama, laaj nga laaj bu am solo, ndax ku ne xam na ne ci li ñuy jële ci mag ñi ak waxtaankat yi, Serigne Touba sanc na ay dëkk yu bari lu jiitu muy sanc dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Di dëkk boo xam ne itam bëggoon na ko bëgg koo xam ne boo gëmee sëriñ bi te bëgg ko dëgg, doo mën a xuus sax ci maanaam mën a nettali ni mu ko bëggee woon moom sëriñ bi ak ne ko ci Yàlla nattoo ba ni mu ko bëggee woon dëgg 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 amewu ko noonu. Mu mel ni sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi nga xam ne mooy Touba, bokkoon na li taxawoon mu di ko sanc ci lu ñu xam mooy sori taax yi. Bu nee sori taax yi nag mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne day am ci taax yi, melokaan yi nga xam ne day am ci taax yi. Mu bëgg dëkku boppam boo xam ne dafay nekk man faa wéetal boromam, waaye man faa jàngal njabootam yar leen, waaye itam man faa yar képp ki nga xam ne ku ko topp la wala nga yaakaar ko ci li nga xam ne mooy siraatal mustaqiim. Loolu ci gàttal, ci tënk, mën na ne moo taxoon Serigne Touba sanc bi nga xam mu sanc dëkk bi nga xam ne nii mooy Touba. Di dëkk boo xam ne itam njabootam gi yëpp fi la leen dël, maanaam li tàmbalee si Mouhamadou Moustapha ba ci caat mi sëñ Mourtada, ñoom ñëpp fii la leen dël muy Touba. Muy dëkk boo xam ne itam ku nekk ci ñoom dénkoon na la, dénkoon na ko ci ndénkaane boo xam ne tax na fonkeel gi foo ko mën a natt ci ñoom rek da ngay wax doyul. Nga gis itam li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu wutoo sëriñ bi ci 1927, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dëkk bi ngir bàyyi ko ko waajuram bàyyi mu sëñ Touba. Ginnaaw itam gis nga sëñ Fallou wuutu ko 1947, 45 ba 68. Moom it gis nga itam bi mu ñëwee, wax nañ ne sax am na génn kilifa goo xam ci jamono boobu Yàlla mooy na ko barke muy étage, waaye sëñ Fallou daf ko waxoon ne ko daal bu kenn étage, nañu jublu ci suñu jumaa bi, jumaa ji ba mu noppi rek, lu tabax ku lu waay tabaxee rek nga tabax ko. Nga gis maanaam fonk gu ñu fonkoon sëriñ bi ak bëgg guñ ko bëggoon, waaye nga gis itam sëriñ bi fi mu tegoon diine lislaam, nga xam ne li ko ëppal solo gënal ko ci dëkk bi mooy jumaam bi tedd ji. Ginnaaw itam gis nga sëñ Fallou bi mu làqoo 68, 1968, sëñ Abdou Lahad ñëw, suñu jàmbaar jooju, suñu yaakaar teeg ëllëg. Nga gis ne ci nekku sëñ Abdou Lahad ci la ñu njëkk amee brigade gendarmerie. Ndax lu ko jiitu ay magi taalibe ak yu nu mel lañ wax ne ñoom ñoo doon def contrôle boobu. Mën nañ cee tudd suñu baay Mor Seck, nekkoon chef de village su Daaru Minam, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon monter fi ñuy wax poste contrôle ngir di saytu li nga xam ne mooy cigarette. Ndax lu jiitu sëñ Abdou Lahad, ci nekku sëñ Fallou booba tuxum cigarette teree guñ ko ci dëkk bi. Nee nañ sax da nga daan gis kuy tux ba daanaka ba jege jumaa ji fay ko daal di dugg ci jumaa ji siyaar. Mais sëñ Abdou Lahad ñëwee nag nga gis lu ci nekk itam dafay am borom. Sëñ Fallou bi muy ñëw 1945 fekk na fi projet bu mag bi nga xam ne moo gënal sëriñ bi, mooy jumaay Touba, mu jublu ci loolu. Ginnaaw loolu na fi dem sëñ Abdou Lahad itam bi mu ñëwee gis ne jumaa ji noppi na, ña faaw mu def ci dara, waaye nag am na beneen liggéey bu rëy boo xam ne moom la war a engagé, mooy nag jox dëkk bi war ma ji nga xam ne nii moom la ko war a jox. Te war ma jooju ñu jox dëkk bi nag, te sëriñ bi képp tax ñu jox ko, mooy moo valoriser dëkk bi ba dëkk bi mel nii nga xam ne mel na ko ci wàllu koom-koom, ba fu waay nekk ci àdduna yaa ngi ñëw Touba wala sa mbir mi ngi dugg Touba. Ba tax na sax am na ay sociétés yu mag yoo xam ne benn borom xam-xam wax na ma ne dinañu créer société def ci millions yu bari, mais visibilité bi nga xam ne moom la war a am dëgg-dëgg, màggal Touba lañ koy dàkk ngir mu am ko. Am dañuy jóge ay réew yu sori, fay paas yu cher, Ñëw def seen réservation ci ay hôtels yu cher pour que seen produit bi nga xam ne bëgg nañ partout dans le monde ñu gis ko, ñu ñëw Touba ci màgg, ndax màggal Touba dafay nekk loo xam ne visibilité bi planétaire, maanaam adduna bi yëpp ñoo koy suivre. Kon war ma ji ñu jox dëkk bi te sëriñ bi jox ñu tax ñu jox ko moo valoriser dëkk bi ba dëkk bi mel noonu nga xam ne noonu la mel. Sëñ Blaat bi mu indee brigade gendarmerie, li ñu njëkk a def mooy waa LG indi fi ay berger allemand, ñuy dugg ci biti yi di génn li nga xam ne mooy pon mi, maanaam sàngara si, yàmba, maanaam lépp li nga xam ne xeetu dorog la ñu ko doon génne. Donc kon maanaam sëñ Abdou Lahad ci nekkam ci lu jox Touba war ma ji nga xam ne moom la ko war a jox, moo tax mu indi woon fi li nga xam ne mooy brigade gendarmerie, pour wax la ne rek police mënu fee ñàkk, gendarmerie mënu fee ñàkk. Ndax dafa am loo xam ne ni gendarmerie moo ko mën a def, am loo xam itam police képp moo ko mën a def.
Boo gisee tey nag réeróo bu am seen diggante, ndax yaa ngi naan sëñ Abdou Lahad moom moo fi njëkk a andi gendarmerie, moo fi njëkk a andi brigade. Tey nga gis ñi ñi ne ñoom ñooy taxawal ñi, ñi di naan ñoom ñooy taxawal ñi, lan nga ci xalaat?
Comme ñuy taxawal ñan ci?
Diggante Xuddamul Xadim ak waa police.
Waaw, dama koy gën a yaatal sax na ñaari kuréel ñoo fi nekk, muy Safinatul Amaan, Serigne Modou Lo Ngaabu jiite ko, ak Xuddaamul Xadim, Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad jiite ko. Muy ñaari kuréel yoo xam ne ku ci nekk li la tax a jóg mooy sàmmale sëriñ bi war may dëkk bi. Kuréel yooyu nag ma am ci xalaat. Xalaat bi ma ci am njëkk am mooy ci wàllu recrutement bi war nañ ko xoolaat bien avant. Xam nga dafa xawee kéemaane. Touba da nga gis dëkk liggéey yu baree bari dañ koy liggéey liggéeyinu acca murit. Xaw ma di ngeen dinañ ma comprendre am di acca murit mooy tey bu fekkee ne par exemple Rafah TV bi kilifa daf ko taxawal war fee indi ñu xarañ comme ñu mel ni yéen car macha Allah, ay caméraman yu xarañ, ay technicien, ay maanaam logistique bi lépp war a nekk lu xarañ. Nga bëgg koo defee noo xam ne nii loolu lépp dafay manqué, liggéey bi du mel ni mu war a mel.
Kon nga gis ne waa Xuddamul ak waa Safiyatu dafa mel ni dañoo xaw a manqué formation.
Waaw, moom laa c'est que ci recrutement bi d'abord ci Safinatul Amaan, kuréel bu mel noonu ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yor na ko te yoral ñu ko nun taalibe yépp, li ci jiitu woon bien avant mooy ci recrutement yi ñu xool ko, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël ñu xool leen bu baax, ndax mënoo ne dama bëgg Pape Seck fàttali sëñ Mourtala, soxna Adama ak maanaam askan bi seen warteef ci dëkk bi ak ñu sàmmonte war ma dëkk bi, te yow xamuloo sax dëgg dëgg dëkk bi mooy lan ak lan mooy war ma. Kon ki nga xam ne dañ koy jël mu nekk koo xam ne dafay liggéeyal Safinatul Amaan, dafa war a nekk ku ñu formé bu baax a baax, mu nekk ko xarañ ba pare itam ràññee xam bu baax réalité yi dëkk bi, boole ci itam am jumtuwaay yi mu war a am, teg ci itam mu nekk koo xam ne danañ ko gàddul këram, gàddu gi nga xam ne mooy li ko war ba bu nekk ci ab liggéeyam du jàpp mukk sëñ Aadama di xaar ci moom mu corrompre ko la. Da waxuma dañ koy def, mais nit ki boo ko dee liggéeyloo yenn liggéey dafa laaj nga wàccoog moom, mais bul ne rek ki sama taalibe la wala kii sama kii am na volonté wala kii am na pas-pas. Non, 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 parce que Safinatul Amaan li muy defal dëkk bi ak liggéey bi nga xam ne moom la gàddul sëriñ bi, war naa mën a am ay moyens wóor yoo xam ne bu nee la kii Safinatul Amaan la nekk, da nga koy xoolaat ndax dina yor tenue bu correct, dina nekk nit ku correct, ku xam, ku ràññee. Man nag gis naa ci agent yi, wax dëgg Yàlla, ñu ci baree bari ni ñu comporté woo ak ni ñu meloo tax na man ma jàpp ne recrutement yi des na. Ci Xudaamul Xadim itam la même chose. Bu ñu duggee itam ci recrutement yi, dafay baax nit ki nga koy defar renforcement de capacité, maanaam danoo waroon am ay séminaire ñu leen di former, di maanaam di leen yokkal seen xam-xam, ñu gën a xam dëkk bi, parce que dëkk bi ne meloon 10 at ci ginnaaw ak léegi changé na, mentalité yi changé na, dund bi changé na, bu ñu demaatee 10 at dafay changé. Kon ki nga xam ne mooy liggéey ci Safinatul Amaan, saa su ne war nañ koy yokkal xam-xamam ci wàllu xerañte ak ci wàllu ni muy jëflante ak doomu aadama yi. Donc loolu gis naa ne manqué na. Beneen bi ci topp itam, am na nu comporté woo seen diggante ak askan wi ba nga xam ne nit ñi au lieu que ñu gis ne maanaam kii nekk Safinatul Amaan wala kii nekk Xudaamul Xadim daf may dimbali, daf may jàppale ci lu may dimbali sama tey ak sama ëllëg, mais contraire bi dañ koy jàpp. Loolu itam ci jàpp naa ne ci seen doxalin la, ci seen dox, parce que bu fekkee ne da nga jug ne damay liggéey sëñ bi, dama bëgg nit ñi sàmmonteeg war may dëkk bi, dafa am noo war a doxale sa diggante ñoom.
Te am na itam liggéey bu ñuy def boo xam ne man jàpp naa ne mënoon naa ñàkk. Mooy de boo seetoo tey, boo ne Safinatul Amaan rek, ñu ne daal mooy ñi nga xam ne dañuy jàpp xale yi football, ñiy jàpp ku teg greffage, ñiy jàpp ku fant, ñiy jàpp, ñiy jàpp, ñiy jàpp. Te man jàpp naa ne jàpp boobu luñ waroon a mujje la. Te it bala ñu ko woon def itam, ñu am collaboration yi nga xam ne moom la ñu war a am ak les forces de défense et de sécurité, ndax ñoom la ñu jox sañ-sañ ci réew mi yépp ñuy sàmm ak yelleefu waa réew mi yépp, maanaam tënku ci loi. Kon bu fekkee ne Touba dafa am réalité yi tax Safinatul Amaan mën a am, Xuddaam mën a am, am na ab lëkkaloo bu war a am ci seen diggante ñoom ñaar, ba ko ci nekk xam ne man fii laa war a tàmbalee, fii laa war a yem, lii laa war a def, lii waruma ko def. Ndax am na loo xam ne police moo ko sañ, waaye am na loolu police mënu koo def. Mooy fekk ko fant si mu jàpp ko, lu waa réew mi terewu ko, terewu ko sol pantalon, terewu ko fubal, waaye loolu sëñ bi da koy bañ. Kon Xudaamul Xadim muy Safinatul Amaan, jàpp naa ne tey li ñu waroon a jiital mooy waxtaan ak askan bi, ba askan bi xamal seen bopp ne lii ñu leen di bañal lu sëriñ bi bëggul la. Te li fekk nga nekk Touba bëgg dëkk sëriñ bi di ko def, mën nga cee am daani àdduna, waaye mën nga cee am daani àllaaxira. Conscientiser nit ñi, mënoon nañ sax taxawal ay programme yu ci mel nii tey, maanaam penco ak askan bi, nga xam ne tey Safinatul Amaan mën na maa jël comme exemple, moom yàgg na fi penco, taxawal benn programme penco ak askan bi, nga xam ne dañuy def seen agenda yëpp, village yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba yëpp. Tey par exemple village Darou Khoudoss, ñoom benn journée boo xam ne chef de village bi dañ koy bind bien avant, mu convoqué chef de quartier yëpp, ñu ñëpp ñu daje benn place, askan bi ko am jot nga ñëw, mais mën nañu invité sax police ak gendarmerie ñëw assister ko. Mu nekk benn journée porte ouverte, concertation bu yaatu boo xam ne ñoom dañuy waxtaan ak nit ñi ba nit ñi xam ñoom lan mooy seen taxawaay ak lan moo leen tax a jóg, ba nga xam ne nit ki day xam ne kii kat li ko tax a jóg mooy dimbali ma ngir ma mucc ci lori àdduna, mucc ci lori àllaaxira. Ndax sëriñ bi moom, képp koo xam ne nekk nga ak moom te nekkoo ci li muy digle, bàyyi woo li mu tere, ëllëg moom fa mu nekk doo fa nekk. Te ku nekk ñu nag li nga bëgg mooy ëllëg nga dajeeg sëriñ bi. Li tax nga dajeeg sëriñ bi nag mooy di def li mu digle, li mu tere nga bàyyi ko fa. Kon dañoo waroon a conscientiser nit ñi d'abord.
Si nu ma la déggee
ba yow sunu aadama sax, yow boo jógee ci waxtaan boobu, wala chef de quartier bi ñëw jóge fa, dajale waat waa quartier ba, waxtaan ak ñoom, yow loo nekk nekk xale di nga jomb génn di sol zipp boo xam ne dañ ko fant, wala ngay xale bu góor nekk ci koñ bi ne yaa ngi football, di nga ko jombale sa bopp bañ la jàpp. Mais fekk na dañoo bàyyi nit ñi, waxtaan ak ñoom, conscientiser wu ne ba pare di maanaam jàppe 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 rek ak façon bi ñuy jàppe. Parce que des fois nga gis xale bu jigéen boo xam ne dañ koy day génn seen kër, ñu yónni ko, yorul téléphone wala téléphone bi amul crédit, nga dajeeg moom rek li mu sol baaxul rek nga daal di ramasse dugal sa oto.
Parce que
dem kidnappé ko, yóbbu ko sa chaise, téye ko fa pendant ay heures yu baree bari, ay waajuram jaaxle, moom mu jaaxle. Même des fois ñu jàpp nit, jigéen nit ki sax dañ koy terroriser, maanaam dafay jànnexe, te loolu baaxul. Parce que ko bu fa jógee maanaam dafay am haine bu dox sa diggante ak ñoom. Moom du gis ne Safinatul Amaan bii kat dafa ñëw pour maanaam war may dëkk bi, mais dafa jug rek pour ñëw toroxal doomu aadama bi.
Parce que jamonoy sëñ Abdou Lahad lii amoon na de, mais est-ce que ñoom nii la ñu daan doxalee?
Non, man nag jamono Sëñ Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla, boobu fekk na ma nekk tout tànk. Ba tax mënumaa fàttali ko sax ndax ay Safinatul Amaan amoon na jamono Sëñ Abdou Lahad waaw wala déet. Waaye jamono Sëñ Abdou Lahad moom, c'est sûr que li amoon ci jamono Sëñ Abdou Lahad ak li am ci jamono ji bokkul. Loolu nag bokk na ci ko sabab Sëñ Abdou Lahad ak melokaanam, Sëñ Abdou Lahad en tant que doomu Sëñ Tuubaa ak nekkinam ak jamono boobu ak bii bokkul. Jamono boobu Touba na mu meloon ak jamono bii ne Touba mel wuute na. Léegi Touba tey ñu bari dañuy daw di ñëw Touba, ñi dañuy ñëw ngir sëriñ bi, ñi di ñëw ngir koom-koom bi nga xam ne moo fi ne, ndax mooy deuxième ville économique du Sénégal, nekk itam ñaareelu dëkk bi nga xam ne moo ëpp population Sénégal. Noonu ma mel na nga xam ne ku ne ngi daw di ñëw, te ku ne booy ñëw da nga indaale sa jikko ak sa melokaan. Moo tax Touba bi woon ci jamono Sëñ Abdou Lahad ak Touba bii ci jamono ji bokkul. Sëñ Abdou Lahad it bokkul ak ñi fi nekk. Du doom benn Sëñ Touba sax boo xam ne bokk nga ak kenn koo xam ne ni du doom Sëñ Touba. Doom Sëñ Touba yi moom bokkuñoo kenn. Seen sët yu baax yi, Sëñ Muntaxa ak ku mën a loo baax baax baax, amul kenn koo xam ne nii mel nga ne doomi Sëñ Touba, ndax loolu Sëñ Touba la ko Yàlla baaxoon. Tey Sëñ Abdou Lahad nekkoon na koo xam ne da daan génn guddi di dem fu bari, di gis lu bari, di waxtaan ak ñu baree baree bari. Mais li mu war a donte Sëñ Muntaxa ku ne xam ne ne jàmbaar la, lu baree bari mi ngi ci bay waaram fu mu toll ngir bëgg dëkk bi mel ni mu war a mel. Mais nag Touba meloon nag ci jamono Sëñ Abdou Lahad ak ni Touba mel ci jamono ji bokkul.
Moo tax itam Safinatul Amaan itam war a am doxalin, Xuddaam itam war a am doxalin ak gis-gis boo xam ne dafay méngoo ak jamono bi ak melokaanu nit ñi nga xam ne ñi ngi ci biir Touba di fi dund.
Yow nag, ban communication nga war a jàpp ni war nañ ko doxal seen digganteeg waa police? Parce que waa police jàpp nañu carrément ni civil du régler moromam civil.
Waaw, cooli man mi ma fekk sax Dakar, man li ma jàpp ne rek njuumtale ci commissaire Thioban, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax, parce que xamante nañ mooy ne en tant que kilifa dafa am wax joo xam ne daf ko wax ci biir pénc, te am na wax joo xam ne kilifa du ko wax ci biir pénc, rawatina Touba ak depuis Safinatul Amaan am seen jafe-jafe ak Serigne Sidi bu Serigne Cheikhouna am Serigne Blahat. Gis nañ lu bari ci dëkk bi mi ngi commencé waat di am naqari ma, man en tant que tal naqari ñu bari. Léegi jigéen ñi dañuy fànti seen zip yi ba sa kaw a kaw. Am na si sax koñ yoo xam ne maa ngi dégg ñun dañ ko tuddee Mbàkke, ndi xale jigéen ñi fa nekk yoo xam ne ay zip la ñuy sol yu gàtt, di sol ay pantalon. Ci gàtt daal, Touba ci diggante bi melokaan bi soppi ko na, mooy maanaam ñàkk war ma dëkk bi dafa mel ni dafa yokk ci bi nga xamee ne Safinatul Amaan teggi nañ seen tànk ci li nga xam ne nii ñoo ngi ko doon def. Kon bu jamono boobu, bu jamono meloo noonu, yow en tant que commissaire nga woote benn concertation publique, c'est bien beau, lu baax la, dajale askan bi, laaj leen li leen naqari seen digganteeg police ngir ñu mën koo joyante, loolu am solo la. Waaye nag dafa am wax joo xam ne même bu fekkee nit ki daf la poser question wala mu interpeller la, ci sama analyse bopp en tant que commissaire, en tant que kilifa, wax jooju man du ma ko jël di ko yëkkati ci kanam askan bi yépp ci penc bi. Kon jàpp naa ne commissaire Thiam, ñu bari dañuy wax dëgg la, dëgg la, dëgg la, mais dëgg du fépp lañ koy waxee.
Mais est-ce que
Du ñëpp itam ñoo mën a taxaw ci penc bi wax yéen dëgg yi.
Fuñ ko ko proposé la? Parce que keroog si point de presse boobu la ko Modou Diawbe proposé, mais foofu la ko tontoo.
Man li ma gëm, am na loo xam ne buñ ko laajoon ci biir police du ko tontoo foofu ci biir jataay bi. Man sama gëm-gëm laay wax. Am na loo xam ne buñ ko laajoon ci biir police, ay njuumte ak rëq-rëq yoo xam ne am na ci biir police, du toog ci penc mi di ko wax. Kon nag li nga xam ne bu ñu la ko laajee ci biir penc mi tama concerné sa njaboot, doo ko wax ci biir penc mi. Bu ñu la ko laajee ci njabootu jàmbur, waroo ko wax ci biir penc mi, même bu dee interpellation dafa am. Mais lan moo tax ñuy wax kilifa? Mooy boo toogee publiquement, ñëpp toog, am na interpellation yoo xam ne doo ci tontu, wala boo ci tontu dafa am noo ci tontoo. Mais man wax dëgg Yàlla, d'accorduma ak commissaire ci ni nga xam ne noonu la tontoo publiquement ci penc bi ak ni nga xam ne, parce que loolu rek déjà am na ci xale yi gàtt xel ne ah kon bu ñu neexee nañu football, dootuñu am ragal bu ñuy ragal police, ki doon sol pantalon noonu, keneen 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 noonu. Parce que wax naa la, jamono bu njëkk ba ak bu léegi bokkul. Nit ñi ñoo dem ba dëgër bopp, nekk seen bopp goo xam ne xalaatatuñu sëñ bi, xalaatatuñu war may sëñ bi. Ñoom li ñu bëgg a defee dañ koy defee, dañ ko bëgg a defee. Bu fekkee nag ki ñu ci doon tiit ku si néew wala ku ñu ci doon ragal ku si néew, moom moo taxaw ne lii loi bañu ko, mais loi bañu ko, mais kon xam ne Touba ville spéciale moo tax ñuy wax commissariat spécial. Kon interpellation ku mu mën a doon ci waa Xudaamul Xadim warut a tax moom mu waxe nen ni, c'est que moom kilifa la, kilifa la goo xam ne ni du kilifa gu ndaw. Te noonu ñu koy interpellé ci biir loolu ba jàpp naa ne tey am na interpellation bu jugoon concerne police, am na noo xam ne du ko ci ne tontoo. Kon man sama ngëm-ngëm ak li ma jàpp mooy daje bi baax na, daje askan bi waxtaan nañu baax na, parce que commissariat boobu jiite du ñëmu jaboote ñëpp ñoo jub. Am na ay policiers yu jub, am na ay policiers yu dëngal, yu dëng. Am policiers bu ñu lay yónnee sur la route dañuy def dëgg, dañuy doxal yoon, mais am na ñoo xam ne bu ñu demee sur le terrain duñ doxal dëgg, duñ doxal yoon. Kon man noonu mu tontoo ci biir penc mi ak loolu mu leeral ci biir penc mi, vraiment man d'accorduma ci Touba gi ak ni mu mel ak jamono bii ni mu mel tey, mu nekk ville boo xam ne ville bu spéciale la. D'accorduma ci en tant que commissaire ak xam-xamam ak gis-gisam fi mu war a egg. Vraiment man d'accorduma ak moom ci façon boobu.
Tey nag waa Safinatul Amaan bëgg dem di coopérer rek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police, nga xam ne bu ñu jàppee kenn dañuy dem ñoom ñu daan leen ay amende wala ñu téye leen. Yow loolu lan nga ci xalaat?
Waaw, li war a am mooy état du Sénégal, surtout ministre de l'intérieur, ñoom ñoo war a xoolaat Touba ak ni ñuy doxalee ak waa Touba, ndax Touba, comme ni ñu koy waxee, ville spéciale la. Nekk ci biir Sénégal, loi yi nga xam ne moo tënk waa réew mi yëpp, Tënk waa Touba. Waaye booy xool sax lii am nii ci ñi mu amee ci nekku Sëñ Blaat, mais nekkul loo xam ne dañ ko wax ab Sëñ Blaat du ko waxante ab vraiment waxante nii rek, dañ ko bind ci ay kayit, signé ko. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne sax ñu ngi lay affecté Touba, ngay commissaire wala ngay nekk police ak koo mën a doon, war nañ la xool xoolaat la, war nañoo waxtaan ak yow, wax la dëkk bii nga jëm mooy ban dëkk ak nan nga fa war a nekkee. Donte dëkk bi des fois sax nga ñëw fi nekk takk der, am yéene liggéey lool, am yéene sàmm war ma ji, am yéene rafet, waaye dañ fi gis ñoo xam ne mën nañ ne bokk nañ ci ñi war a yilif dëkk bi ëllëg, mel naka sul noona. Ndax am na ay kilifa ñu ñuy wooy ay kilifa ndax judd ba wala sant ba ñu bokk ci sëriñ bi, mais seen doxalin dimbaluwul sëriñ bi ci war ma ji, dimbaluwul sëriñ bi ci dara. Seen bopp rek leen gis ak li leen neex. Ñooñu tam ñaare di nga gis takk der boo xam ne dina fi ñëw ak pëstéefam, waaye pëstéef boobu day mujj si tàqale ko ak moom. Ndax bu fekkee da nga nekk takk der, bëgg sàmm war may dëkk bi, tax nga gis koo xam ne dafa wàcc yoon, dafa jalgati, nga bëgg koo teg ci yoon, kilifaam mooy ñëw mu jaral ko sax wante ca yow wax joo xam ne ju doy waar lay doon, mu jaral ko mu jéggale fa waxal sa kilifa. Te pourtant yow dëkk bi yow moom nga koy sàmmale, te dëkk bi attention, bu fi jàmm amee ñun da leen ci bénéficié wu de, mais kilifa yi ñoo ci ëpp gën a bénéficié wu, war ma ji ñoom ñoo ci ëppale. Kon nag lu warmaal dëkk bi ak lu sàmmale dëkk bi sëriñ bi, kenn waru cee jiitu kilifa yi. Bari na ci nag ñoo xam ne seen intérêt yi bopp moo leen gënal intérêt yi dëkk bi.
Ñu bëri nag merci wax ji ba tax ñu naan waa police dañ fee war a jóge. Yow yaakaar nga ni Touba bu fi waa police jógee, naka la Touba war a mel?
Non, man du ma ñëw ci loolu ndax police du fi jóge. Loolu moom waxi waxi picc laa ko mën a jàppee. Donc daal man li ma gis mooy ministre de l'Intérieur war naa réagir ci waxtaan ak kilifa yi, muy sëriñ bi d'abord si Muntaxa, ñu xool kilifa Xudaamul Xadim ak Safinatul Amaan, ñu toog waxtaan ba xool collaboration bi naka la war a demee. Xudaamul Xadim nan la war a liggéey d'abord, fan la war a tàmbalee, fan la war a yem. Ndax des fois tam nga gis ci waa Xudaamul Xadim ñoo xam ne dañuy mel ni ay takk der, moom dañuy mel ni police. Am na sax koo xam ne nii mus na ma wax ne maanaam mu mus na dajeeg benn agent ci Xudaamul Xadim mu koy laaj permis, fan la ko teg?
Waaw.
Tegu ko fenn. Am na quelqu'un boo xam ne mi ngi ci Xudaamul Xadim, otom dafa teg benn zéro phare ci kaw bu bleu, mais loolu lu waa santaane wu ko, amu ci benn droit.
Parce que bokk na keroog si lu ñu souligné fees.
Nga jël sa plaque matricule bind ci Xudaamul Xadim. Man dama jàpp ne boo jógee ne dama war a jox sëriñ bi war ma, bokk na ci jox sëriñ bi war ma nga dëppoo ak li nga xam ne moom la loi réew mi santaane te respecté loi réew mi. Mais mënoon ne man dama jug pour jubbanti nit ñi ba pare yow respecté woo loi réew mi, parce que plaque Xudaamul Xadim, plaque matricule, mais loolu loi 2002 30 bi nga xam ne maîtrisé naa ko, santaane wu ko. Pour nga am lampe zéro phare tam, foo dem di ko taal itam, sa yor sa espèce kii sonorisation spéciaux, mais yooyu yëpp dafa am lu ko loi tënkee. Te am na quelqu'un boo xam ne dama tudd trop, mi ngi ci Xudaamul Xadim, noonu lay doxee. Des fois day taxaw taxawaay mel ni police wala gendarmerie, te du police, du gendarme. Kon d'abord dañoo war a toog waxtaan, ñu ne Xudaamul Xadim fii nga war a tàmbalee, fii nga war a jaar, fii nga war a yem. Safinatul Amaan fii nga war a tàmbalee, fii nga war a jaar, fii nga war a mën a yem. Mais pas ku nekk créé sa kuréel, jàpp ne yow mën nga doxee nu ne, mën nga waxee nu ne.
Est-ce que xalaatoo sax ni waa Safinatul Amaan ak waa Xudaamul Xadim dañoo war a boole def benn kuréel benn yoon?
Ñu boole def benn kuréel, ñu ñàkk def benn boole def benn kuréel, loolu amul benn problème. Dama jàpp ne ak ñoom lu ñu mën a doon, association rek lañu war a mën a doon. Association nag dafa am ay textes yoo xam ne moo ko tënk. Ginnaaw dañuy sàmm war may dëkk bi, il faut que ñu xam ñoom li ñu war a def mooy lan, nan lañ ko war a defee, fan lañ ko war a defee ak ban heure lañ ko war a def. Xam nga dégg naa commissaire di wax ne jàpp nit filmer ko, mais man gis naa ko ci benn waay bu nekk Xudaamul Xadim. Ban droit la ci am? Ban droit la ci am nga jàpp nit ki ne daf doon def ñaawteef wala daf doon def? Man gis naa sax ku ñu filmer, xaw ma sëriñu tariyaax la, xaw ma ñu filmer ko. Mais est-ce que kooku li mu doon def doon ko woon làq njabootam, doon ko woon làq fameem? Vidéo nga ko filmer, nga ko filmer noonu, fan nga ko teg? Partagé ko mu dem partout dans le monde, fan nga ko teg? Kon Xudaamul Xadim, il faut que ñu rappeler leen li ñu war a def ak ni ñu ko war a defee. Safinatul Amaan, il faut ñu rappeler leen li ñu war a def ak ni ñu ko war a defee. Ñu am collaboration ak police bu dëgër, ndax am na loo xam ne police sañu koo def, Xudaam sañ na koo def. Li ñu war a def nag te sañ koo def, ñoom ñaari kuréel yooyu, bu ñu ko defee ba jébbal ko police wala ba police jot, Police itam na xam ne dëkk bi mu nekk dëkk bu spécial la, na ci def itam li mu ci war a def. Loolu nag dafa am loo xam ne état du Sénégal il faut que mu def ko. Ba tax na man gis naa ne itam état bi war ma ji mu war a jox dëkk bi dëgg-dëgg, taxawaay bi mu war a am ci dëkk bi dëgg, am na ci côté boo xam ne vraiment des na lu baree baree bari.
Mooy ban côté?
Tey ci wàllu war ma la ñuy wax ak tolluwaay dëkk bi. Sëñ Mourtala mii mën na ma seere, def naa fi émission bi ñuy waaj màggal daaw jéeg ak daaw. Ndox mii du eau pluviale de, eau usée la. Ñaata mètre boo ko doon natt ak bërëb Sëñ Tuubaa Seex Xaadim bi mu tëdd? Eau usée la. Lan mooy eau usée? Mooy ndoxu foos. Naka nga mën a comprendre ay canal yoo xam ne dafa war di jàllale eau pluviale, ñuy defar tali, ay nit branché ci seen eau usée? Kon dëkk bi ci boppam bari nañu fi dëkk ne sëriñ bi lañ yaakaar, buñ ko yaakaaree itam gëmuñu ko, ndax ku gëm Sëriñ Tuubaa bëgg ko doo jël sa eau usée di ko branché ci canal yoo xam ne am na ci canal yoo xam ne li mu romb jumaa ji bu matee 100 mètre ci la yem wala matu. Gis nga canal nekk du ko Sëriñ Mbàkke Madina, noor ak nawet boo fa jaaree ngoon dafay xeeñ ba pare nga dégg ndox mi di circuler. Am na fi kër yoo xam ne man nga ne maanaam bi tali yu bari pare, tali Daaru Minam bi, tali Guy Mbind, tali yi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara, yàlla na ko yàlla fayal, moo ko fi defoon. Tali yooyu yu ci bari bi mu paree ba tey am na ci kër yoo xam ne auto vidange taxawu fa vidé. Kon seen eau usée fan la jëm? Ñu ngi koy yóbbu ci canal bi. Kon warmaaluñu sëriñ bi. D'abord ñun ñu dëkk ci dëkk bi, ñu ci bari ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Xoolal fii ni mu mel. Est-ce que bu fekkoon état taxawaay bi mu war a taxaw ci dëkk bi dëgg mi ngi koy taxaw, ndax lii dana am? Est-ce que tam ñun waa dëkk bi tey ñi fi am ay ndombay tànk, taxawaay bi ñu war a am ci dëkk bi, warmaal dëkk dëkk bi, warmaal sëriñ bi, est-ce que bu amoon dëgg-dëgg tamit lii dana am? Kon man jàpp naa ne mu Xudaamul Xadim muy Safinatul Amaan seen rôle wërta yem sax ci ak col wala ay tux ak yooyu, waaye war nañ koo rombale lool. Te li tax loolu am nag, ñu jox leen kàttan bi nga xam ne moo ko mate, te ñu doxal doxalin bi nga xam ne moo lañ war a doxal. Dëkk bi daal tey boo ko dee misaal dafay mel ni jëmm rek ju baax ju yiw ju yàlla may, waaye mu sol nag mbedd mu mu jaar ay nit ni ngi koy jàpp di ko xotti. Touba tey noonu laa ko mën a misaale tey. War mooy dëkk bi moom tey ñi koy xotti ci côté yu baree baree bari lañ koy xottee, côté yu baree baree bari. Te loolu lépp nag il est temps nag ñun ku nekk ñun nga xoolaat sa bopp, xool ne lii kat war na ma ci dëkk bi ngir sama diggante ak sëriñ bi nga xam ne bëgg naa saa bu ma fi faatoo gisee ak moom nga jiite ko ci. Mais loolu nag moo ci amul. Ñu baree bari ñu ngi dund ci dëkk bi, ñu ngi dox ci dëkk bi, mais war ma ji ñu war a jox sëriñ bi joxuñu ko sëriñ bi. Moo tax na bu keneen jógee feneen wax wala mu jëf loo xam ne dañoo jàpp ne day war ma day manqué war ma dëkk bi, nañ xoolaat seen bopp. Ndax am na ñu bëri, maa ngi dégg ñuy wax ay wax di ko jëmee ci commissaire Thioban, mais am na ñu bëri man jàpp naa ne commissaire Thioban moo leen gën taxawaay ci dëkk bi.
Mooy ñan?
Ndax man li tax ma ne moo leen gën ci dëkk bi, par exemple man ma gënee jamono ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, yaakaar sëriñ bi, am na loo xam ne bu ma ko dee def ci dëkk bi, waaye wax dëgg yàlla man waruma wax keneen dara. Kon nañu bàyyi wax daanukat yi, kii gëmul sëriñ beeg bëggul dëkk beeg nangam nangam. Am na ñu koy wax ñoom moo leen gën taxawaay fopp ci biir dëkk bi. Faruma ko nag te duma ko far, ndax lépp lu ma gis ci ndaje moom loo xam ne teguwul ci aw yoon, man la ma ci nemme ko nee naa leen man loolu ànduma ci ak moom te jàpp naa ne du na. Waaye yow mi koy critiquer ak di wax police dafay war a jóge, yow bu fi police jógee loolu ko fi teg, ak yow nan nga mel bay wax ne police dafay war a jóge? Am da ngay ja profité ci occasion boobu ngir bu fi police jógee nga gën a mën a tas dëkk bi. Police du fi jógee tey, du fi jóge ëllëg. Gendarmerie tey du fi jógee tey, du fi jóge ëllëg. Dañ feebare nag ndax seen nekk fi am na njariñ.
Waaw Pape Seck, kon nag ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu ñuy seetaan.
Waaw, xanaa sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax rek képp koo xam ne gis nga ci samay kàddu la naqari nga baal ma ko, ko ci déglu neex nga sant ko yàlla, ndax bi may ñëw fii nag ñëw mu fi ngir lu neex kenn wala lu ko naqari, waaye dama fi ñëw rek ngir sëriñ bi ak dëkk bi, ñun ñëpp ñu bokk ko war maal. Xam na itam dëgg la coow am na, coow li dafa am lu ko waral, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Fa mu war a yem ñu yemale ko fa rek te bañ koy ëcc di ko xëcc ka yóbbu foo xam ne nii vraiment àggu fa. Di tëjee itam samay kàddu fi ma ko doo tàmbalee woon rek, mooy ministre de l'intérieur nanu xoolaat takk der yi ñu fi yabal ak seen nekkin ci dëkk bi. Ndax it des fois nga dem ci benn commissariat, xetu cigarette di la fa xeeñ, man loolu rafetlu wu ma ko. Donte may ne ñu fa tux itam, nañu war maa borom dëkk bi, Tuxe ko foo xam ne mën naa bañ a xeeñ askan bi nga xam ne dañ fay ñëw tañ leen di tere ñuy tux. Beneen bi topp itam mooy Xudaamul Xadim, Safinatul Amaan. Il faut que nag seen doxalin moom ñu xoolaat ko. Yàlla nag loo gis am na fu mu koy jaarale ngir loolu am. Man damaa jàpp ne am na ay rëq-rëq, am na ay ndëng-ndëng yu amoon yoo xam ne Yàlla bëgg na mu saafaraw, mu jaarale ko ci tool yi ngir mu saafaraw. Waaye Xudaamul Xadim, Safinatul Amaan, ñoom ci boppam ñoo war a def sax concertation publique, laaj askan bi nan la ñu war a doxale suñu diggante ak yéen. Te mooy loolu ma lay wax, nañ dem penjoo ji ak askan bi. Mais fekkee dañoo jug rek di jàppe rek borom fante bi ak borom greffage bi. Te boo demee ci suñu yenn kër kilifa yi, gis fa yoo xam ne wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Kon kilifa yi itam nañ jàppale itam Xudaamul Xadim ak Safinatul Amaan, ndax mënoon ne dañoo bëgg ñu warmaal dëkk bi, warmaal sëriñ bi. Te ku ñëw sa kër gis sa njaboot ñu mel melokaan boo xam ne wax dëgg Yàlla sëriñ bi bëgg ko, gërëmu ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di la sant itam, di la gërëm, di sant waa Rafah TV yëpp ci dalal bi nga xam ne saa su ne ñu koy dalal ngir ñu wax suñu gis-gis ak suñu xalaat ci li nga xam ne nii mooy dem bi ak dikk bi. Tey nag ñu dalaloon ñu ñuy wax ci lu ñu neex a wax, muy dëkk bi, di tàllal état loxo ci dëkk bi. Tali yu bari yàqu na, melokaanu dëkk bi ak centre ville bi wax dëgg Yàlla doy na waar trop. Kon nag ngir warmaal sëriñ bi ak warmaal dëkk bi, nañ ci jublu. Eaux usées yi nga xam ne nit ñi dañ koo branché seen tiwéy, ngir Yàlla loolu nañ ci taxaw. Rafetul ci dëkk bi, jàllul ci sëriñ bi, te du warmaal sëriñ bi, du warmaal sëriñ bi. Jël sa eau usée, sa ndoxum foos, branché ko ci canal boo xam ne eau pluviale, rafetul, jékkul, jaadul. Te ña nga xam ne nii fa la ndox ma di dem day ñu dëkk ak ndox ma, jàngoro ju ne mën na leen a dal jóge ci li nga xam ne mooy eaux usées yi nga xam ne dañ ko branché ci canal yi nga xam ne mooy dem ci kër ñang ak yi nga xam ne dafay dem ndokk.
Mbokk yi, xam nañu fii la ñuy ndar keppee seen édition spéciale bi. Si kàddu bi Adama Faye Ndiaye, feggoo woon ak ki nga xam ne nag moom mooy Pape Seck, ñu gën ko xamee si turu Pape Seck Code de la route. Mortala nekkoon si xarale bi ak Fallou. Ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon, incha Allah.